Salaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu ku si nekk si turam ak santam. Yéen a ngi suivre seen rubrique Buzz Show, l'autre face de l'actualité. Di leen wax ne dal leen ak jàmm. Tey nag dama leen indil sujet boo xam ne nii dama leen ko approfondiral, muy Covid 19, ñan ñoo ko créé, te pourtant dañ ne Chine la. Tey laa lay jox info boo xam ne nii lii mooy carrément la réalité, te média yi duñ la ko wan. Te dama lay wax ba pare jox la preuve, nga tàppe site bi, nga dem vérifier sa bopp. Newoon naa la ci émission bi jàll ne la coronavirus ak Covid 19 bokkuñu, te ci coronavirus SARS-CoV naturel bi lañ tiré Covid 19, créé ko muy virus artificiel. Te ñan ñoo créé? Du la Chine. Nee naa la Institut Pasteur bu France, ñoom ñoo créé virus artificiel bi, parce que Institut Pasteur instant bi ñoom ci àdduna bi laboratoire P4 bi mën a simuler benn virus bu dangereux pour mën a atteindre nit muy l'homme, ñoom ñoo ko mën. Moo tax France daa jouer rôle bu capital ci pandémie bii nii di am. Duma sax wax pandémie, pandémie dafa ëpp. Pandémie mooy bu amee 12 % létalité population mondiale, bu touché 12 % population mondiale. Or que épidémie la, lii 1 % population mondiale kese la touché, pratiquement màgget yi, parce que ñoom dañuy toog ak ay feebar yu bari. Léegi ñoom li tax Institut Pasteur créé ka via chef bi fa nekk, mooy chef de l'innovation vaccinale bi, mooy le professeur Frédéric Tanguy. Moom mooy, mën nañ ne mooy le père du Covid 19, ak ki ñu naan le docteur Pierre Charnot. Pierre Charnot moomu moom mooy ñi ngeen di gis nii. Wan naa la ko, dinaa la defal léegi nga gis ko ci écran bi. Frédéric Tanguy muy père du Covid, ak ki nga xam ne ni mooy Pierre Charnot mi nga xam ne ni moom moo tax Covid 19 bi am, parce que moom mooy spécialiste bi mën a jël séquence su VIH sida dugal ko ci génome Covid 19 bi mu créé. Maanaam coronavirus SARS-CoV bi la jël, SARS-CoV 2 la jël, modifier génome am, def ci ay séquence su sida, parce que bu dee SARS-CoV coronavirus kese amul immunité. Immunité mooy lu mën a wàll nit ba di ko mën a gàllankoor wala mu koy rey. Te xam nga sida daa am immunité, parce que boo xoolee sida immunodéficience la, boo xoolee définition am. Léegi looloo tax ñoom pour ñu am nag benn immunité, foog ñu jël virus boo xam ne dafa dangereux buy atteindre l'homme. Ci lañ jëlee bu sida def ko ci, ñu def ci ay quatre fragments de sida, VIH sida lañ ci def, ak bu malaria ak bu tuberculose inséré nañ ko ci. Boo gisee Covid bi, ku ko am ci commencement épidémie bi, muy février, mars, avril boobu noonu ba pratiquement juin, ku ko am, gis nga ñi ñuy defal test dépistage lay doon. Dépistage kon lan lay jox? Du sida. Dañ ibbi suñu bëti, ñu xoolaat bu baax. Fu ne dañuy bëgg lëndëmal, dañuy wax ne virus bi moo gën a dangereux ci àdduna, or que lii nit moo ko defar, du mbas bu Yàlla wàcc. Sénégal nag commencement bi yëpp loolu lañ doon wax, ba dugg suñu diine bi, suñu kilifa yi ñëpp naan mbas, mbas la, mbas. Waaw, ñu tëjloo ñu suñu jàkk yi, jumaa yi. Dëgg la, ñoom pexe boobu ñu jël baax na, mais liñ foog ne moo méngoog pexe boobu noonu dañ leen ko nëbb, parce que du mbas bu Yàlla wàcc. Li dañ leen a nax, dañ ñoo nax sax laay wax ñun ñëpp. Mais dëgg gi léegi dafa feeñ, preuve bi dafa génn, mais télé yi duñ la ko tegal, duñ la ko médiatiser, parce que dañoo bëggoon a sànq àddina bi, xayma ay nangam nit yuy dee. Ñoom ñoo tey simila lii. Ñi ne seen gannaaw nag mooy waa nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial ñoo lal lii, parce que ñoom pour contrôler àdduna bi, tiital àddina bi, bu mën ñoo contrôler fu ñu mënti dem, domination mondiale, am benn gouvernement mondial.
Boo xam ne ni état yi nii dootul amati, nation dootul amati, maanaam dëkk dëkk dootul amati, benn benn gouvernement mooy am, benn njiit, benn xaalis. Ñoom loolu lañ lal agenda la 2030. Naa la defal benn benn, di nga comprendre lépp situation bi ni mu demee, parce que ñun Sénégal débat yi duñ ñu ko tegal. Loolu bàyyi ci xel, bàyyil xel ne Buzz Show bi dina la indil information yi ni mu waree, dina ko def, parce que gouvernement mondial mooy li ma la wax, pour ñoom ñu am asseoir seen domination totale, muy mooy domination autoritaire bi, foog ñu simuler benn virus. Te virus bii nii genre lan la lu ñu yaakaarul woon la ne dinañ ko amee nii ak àdduna bi niñ tiitee ci carrément, parce que instrument de la peur, ñoom dañ doon làmbatu xool ndax àdduna bi buñ leen simuler virus ba pare tiital leen, ndax dinañ am ñoom impact bii nii virus bi di def ci ñoom. Te réussir nañ ko, parce que complicité média yi ak gouvernement yi la. Réussir nañ ko, mais dëgg gi moom tout le temps toujours day feeñ. Instant bi feeñ na ba xool ñoom ñi mëne woon affaire bi yëpp ñu ngi wàññeeku ndànk-ndànk, ñu ngi wàññeeku ndànk-ndànk. Booy xool ñi ma lay wan nii, ñoom ñoo nekk ci gannaaw création virus bi. Xoolal rek Macron, ay Bill Gates, xoolal ak yenn ministres yoo xam ne ci gouvernement Macron la nekk. Nga Macron moom rek ay président bi gën a fës ci Covid bi, kon nga xam ne ni moom lañ chargé Covid bi, moo ko créé. Biñ ko créé ba pare ci Institut Pasteur, ci lañ ko envoyé ci laboratoire bi ne Chine, muy Wuhan, parce que ñoom ak Chine ay complice lañ, mais Chine defarul virus bi. Boo gisee Donald Trump, président Amérique bi, virus bi bu mu commencé daw, moom xam nga moo Chine demee ñu dara, Amérique ak Chine. Attaqué na président Chine bi ne ko yow yaay kii bi, yaay assassin bi. Président Chine bi tontu ko ne ko man ñun defaruñu virus bi, te wax na dëgg, defarul virus bi, mais ay complice lañ. Mais ñoom ñëpp Donald Trump dina leen indil pexe. Àdduna bi instant bi li ciy daw xamoo leen ko pratiquement. Élection américaine yi tamit, média yi bëgguñu Trump falu, gaawantu nañ ne Trump moom lañ fal, te loolu ko amul. Dem leen suivre information yi. Biden kenn falagu ko. 14 décembre bii nii di ñëw, grand électeurs yi ñooy voté, parce que États-Unis vote populaire taxul élection présidentielle jeex. États-Unis seen constitution ak ñun suñu constitution yi bokkul. Ñoom fraude, Trump daa décortiquer ay fraude ci leer. Ku suivre élection bi, jour élection yi mënoo koo xam. Média yi dañ leen indi rek ne Biden moom lañ fal, Biden falaguñ ko. États-Unis noonu lay demee de. Te léegi ngeen am ci lu leen leer. Dinaa leen defal benn scoop bu baax ci élection bi, di ngeen ko gis léegi léegi léegi, yàggatul dara. Waaw, en tout cas di leen wax ne Covid 19 ni lii moo tax ñu créé ko ak ñi ko créé muy Institut Pasteur, pour rek mën a am immunité pour mu wàll nit, mën a sànq nit. Loolu lañ ci naroon ba xayma ay nombre de morts yu garaaw pour tiital nit ñi, tëj nit ñi naan confinement, masque. Nga jël télé yi ñu ay wan ay nit di hospitalisé, ah naa laan kaa yaa ngi yokk, dee yaa ngi yokk. Lan mooy cas? Après naa leen defal benn vidéo lan mooy cas. Cas positif léegi moo am si ay corona. Léegi déggatoo nit ku dee, cas positif. Dinaa leen wax lan mooy cas positif ak test yi nan lañ koy defee ak lan la ñuy utiliser ci test yi. Dinaa leen ko wan fii Buzz Show. Xaar ma tuuti rek, dinaa leen defaraat léegi beneen vidéo indil la ko. En tout cas li mooy Buzz Show, li mooy vidéo bi ma la indiloon pour walla carrément kan moo defar Covid ak lan moo tax ñu defar ko ak nan lañ ko créer ak nan lañ def ba transférer ko ba mu tas ci àdduna bi. Li mooy Buzz Show les gars, je vous dis à tout à l'heure. Ah yeah, what's up sama gars yi.
Yo, yo, hey yo, Flo Fleazy.